والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 fan ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Xamante ni yu ama am solo la ci tomb yu wuute. Am na jotaay bu ñu amal mu aju woon ci pas-pas, ca muy loo xamante ni munta ñàkk ci bépp jullit boo xam ne bëgg na ay jëfam sell, ay jëfam boroomam nangu ko. Ñu àndoon ci Sëriñ Ahmadu Mbàkke moom Daarul Muxti. Jotaay bii ci topp nag, ku wax pas-pas xanaa sa xel war a xalaat ci jëf, ca mooy sharia, ca jëfit ci lislaam ngir ñu nangu ko bokk na ci chart yi mu dëppook sunna. Looloo tax solo soosu mu am, ñu ne moom it jar na jàngat ca xool ban taxawaay la ci sëriñ bi amoon ci am njàngaleem, ci ak dundam jëmmal ko, ak ci digganteem ak taalibe yi toppoon ci ginnaawam. Ñu ciy ànd ak kenn ci boroom xam-xami dëkk bi di Sëriñ Fallou Bousso, moom sunu bàyyi Sëñ Thierno Bousso, yal na ko Yàlla dolli yërmande, nekk njiitul école Al Azhar bi nekk Thiès, nekk ilimaan foofi ci Kajoor. Ñu di ko dalal ngir ñu waxtaane tomb boobu. Sëriñ Fallou, ñu jox la nga nuyoo laataa ñuy dugg ci waxtaan wi.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa durriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi alghurri almayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, waaye di jiital ci nuyoo bi itam a Cheikh Abdou Samad mi toog ci jataay bi te jiite liggéey bu màgg bi, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala taxawaay yi mu am sunu Borom gën ko ci dëgëral, te lum ci jëf ak ñam ko àndal ñëpp sunu Borom defal ñu ko ñun ñëpp mu nekk ibadatan maqbula, waaye nekk itam xidma maqbula la dal Abdul Xadim. Ñoo ngi koy nuyu, di nuyu mbokk yi ñu toogal di Sëriñ Mbàkke Abdourahman ak Sëriñ Seex Mbàkke Ñang ak docteur Xadim Silla ak ñi fi teew ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci nuyoo be kàddu yu rafet yi. Sëriñ Fallou, ku wax pas-pas wax jëf, ku wax jëf ci lislaam sa xel dem ci sunna ak sharia ne ko Yàlla tërale. Moo tax ñu woola tey ñu waxtaane tomb boobu. Ndegam minute yi nag bariwut, dañ koy tënk ci ñetti tomb rek. Bi ci njëkk mooy sëriñ bi naka la Naka la da koo jàng jàngale ko, da ko jàng jàngale ko. Loolu naka la feeñe ci ay mbindam?
Jërëjëf sëriñ bi. Sëriñ bu mag bi day radiyallahu anhu, xawma ko xamul dara ci ak dundam, waaye ku ca xam dara danga xam ne ku ngoyoon la, ku jàppoon la ci as-sariatul islamiya, ku ko daan dund la, waaye ku ca jàppoon jàpp gu tar la itam ci ñaari wet yépp, muy la ca aju ci jaamu Yàlla ak la ca aju ci ay jëflante. Loolu laa wax ne ku ko xam danga xam ne ca loola la nekkoon, ngir xam gum xamoon ne xam-xam boobu di ñu koy tuddee xam-xamu fiq te muy pàcc bu rëy ci sariya, Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam daf koo joxoon yitte ju rëy, soññi woon ci jullit yi itam, ba waxoon ne ku Yàlla namm ci moom aw yiw, dalay baaxe nga am xam-xamu fiq, dalay baaxe nga dégg diine. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Bam xamee loolu, fa nit ñu baax ñi daan jaar fépp mu jaar fa ba jël ca yóbbuwaayam bu doy sëkk, ba nga xamante ni kàngam ya amoon xam-xam boobee fañ fa yeggoon yegg na fa, ba daan wax naan: wa qaala Malikun kada al igmaau qultu fa du satxi lahu istisnaau. Kon sori woon na ca xam-xam boobee, waaye ginnaaw aw yiw la ëmbal aw nitam nag, mu yéene leen yiw woowu yonent bi waxoon ne sariya ku ko Yàlla jox nammal na la aw yiw, mu bëggal aw xeetam yiw woowu, wëlbatiku taalif ci. Moo tax sëriñ bi ci sariya taalif na ci téere bi mu tuddee Tasawudu Sigaar ila jinaanillaahi dil anhar. Wax nañu ma ngi ko taalifee jamono yim nekkee Muritani, mu tolloog 300 way ak 8. Taalif tam téere bi mu tuddee Tasawudu Subbaan ila tibaail maliki dayyaan, mu tolloog 700 way ak 1. Taalif itam Aljawharu Nafis fi aqdi nathri al axdari rais, mu tolloog 600 way ak 86. Boole koog nag ubbee ak gàggante yam daan gàggante ak leetar yañ ko daan bind ngir sàkku mu leeral leen wàllaw diine tam aju ci lii ñuy wax. Yooyu yëpp boo ko boolee lu baree bare bare la, lu rëy la, loo xamante ni lii ñu bëgg a waxtaane moo ko tax a jóg, te mooy xam-xamu sariya. Waaye ba mu ca taalifee ba noppi itam, noonu la wormaale woon ñi ko fi jiitu woon te yare woon ngiri fiq ya, jàppe leen ay njiit ci diine ji. Ba tax na mu daan wax naan: a'immati fil fiqhi Malikul Ali wa Safii wal Xanafi wal Xambali. Daan tawassul ci seen daraja, di ñaan Yàlla ci daraja yi boroom ngir yooyee: bi Malikin dil masaaya Safii yi abi Xanifatin Ahmadil Mahmud yallaahu. Kon jàng na ko, taalif na ci, wormaal na itam ñu ko fi jiitu woon ci biir borom ngir yooyu, ba wax ne fañ yeggoon ci xam-xam sunu borom donnal na ko jox ko ko. Waaye yëmu ca nag. Kon loolu kon mooy nazariyaat, mooy théorie bi, waaye daf caa tënk woon nag, tënk ca boppam. Loolu nag ginnaaw sariya ñaari xaaj la.
Muy lu aju ci jaamu Yàlla ak lu aju ci jëflante. Danañ andi misaal wala ay misaal yu néew ci nim tënkoo woon ci sariya boobu ci wàllu jaamu Yàlla, rawatina nag julli. Sëriñ bi moom itam lañ waxoon ci sariya rek, ku ko xam wala nga xam ci moom dara, da nga xam nam fonke woon julli, ngir xam gim xamoon ne assalaatu hiya imaadu diin, mooy kenol diine. Moo tax fonkoo taxoon julli gu nekk ak njàppam la woon. Te loolu itam fonk sunna moo ko ca xiiroon. Julli gu nekk daf ko daan jàppal. Te am na ñoo xamante ni julli yu bari dañuy jàpp mennam jàpp julli ca tusbaar ak takkusaan, buñ ca mënee julli timis sax def ko ca. Waaye sëriñ bi fonk gum fonkoon julli taxoon na kaana yatawaddau li kulli salaa, julli gu nekk daf ko daan jàppal. Bu ko jàppalee ba noppi itam daf ko daa waajal ci sol yére yoo xamante ni yu yees lay doon wala yu jóge ci am póot. Loolu itam waajal kim nar a jàkkaar lool te mooy buur bi tabaaraka wa taala moo taxoon mu koy def. Waaye bim li muy nekk ca tartar ya, ca digg noon ya, teewut bu waxtu julli jotee moo daa noddal boppam. Loolu itam nag fonk julli màndarga ca lu ci mu wér a wér, noddal boppam. Fonkoon nodd lool itam nag, ba tax ne wax nañ ne am na bis mu toog ak kilifa moom sëriñ bi, ba waxtu julli jot, sëriñ bi junj ne daa mel ne waxtu wi jot na, mel ne junj nodd. Kam dendaloon ne ko te maa jóg seeti diw sàngam mu nodd. Nee na sëriñ bi wëlbatiku ne ko yow mii lu dox sa digganteeg nodd? Li la diina defal lépp ak lim la ji ci ngor ak teraanga, te yow gisuma loo ko defal, lu dox sa digganteeg nodd? Wax nañ ne dafa yoroon ay yére attaaya jamono jamiy wax loola, ba yëkkati baraada ba nar a xel li, waaye xaal ja ba mu ko dikkalee dafa bàyyi yére baraada baag yépp mu fekk kaas yi ne rajax, mbubb ma tuuru, attaaya ja tuuru, mu jóg yëkkati nodd moom Sëriñ Tuubaa wuti jàkka ja. Loolu nag, mbokk yi, loolu day lu rëy a rëy la, nodd ak Sëriñ Tuubaa. Kon ku ko dégg na nga xam ne ak jaamu Yàlla moom Sëriñ Tuubaa fa mu ko yeggoon sori na. Yemu ci woon, waaye kaana yanzilu li adaa salawaati fil falawaati wal fayaafi, mooy digg manding su daa tukki ba yegg fa, su rombee ab dett mbeer bu leer wala suuf, danaan fii de li fi jekk rek gën fee yell mooy jaamu Yàlla. Moo tax ab tukkeem daan yeex, dafay wàcc julli ñaari rakka naafila ko. Moo tax bariwaana looy romb ci barab ñu samp fa ay bant di ko baye ko toppatoo, boo laajee ñu ne la sëriñ bi fi jullee woon. Ba jullikaay yooyu bari na fu mu soppeekoo jàkka ak jumaa ci biir réew mi. Loolu fonkoon julli moo ko waraloon. Waaye itam ba mu nekkee ca xat-xat ya, noonu ya daan ko dëkkal ci biir quartier ga, di ko jox néega boppam. Teewul loolu lépp nag xam na lam doonoon ak la ko yëkkati woon, ba nga xamante julli moomu mosu koo desal gannaaw. Nee na ci nim ko nettalee sax, ba mu nekkee ci biir quartier ga sampoon na ñeenti bant ngir def ko jàkkaam ci kanam buntu néegam. Ba mu ko sampee ngir bañ ko fa jaar, ngir def ko jàkkaam, ba ko yilif quartier ka gisee, dafa jóg ca saasa, ñëw fekk ko fa mu nekk moom sëriñ bi. Kookee jiite quartier ga yàqate jàkka ja, yemu ca mu dammute bant ya, yemu ca mu fab bantee dem sànni ko ca sobe sa, yemu ca mu teg ca kàddu yu naqari nag, ne ko laa salaata huna walal islaam, lii nga ñu bëggal duñu ko nangu, ndax fii julli xewu fi, fii lislaam xewu fi. Loola nag ne ko xanaa dangaa bëgg a danga ñoo bëgg a yàqal sun soldaar si. Li nga bëgg duñ la ko fi may, fii doo fi jullee, fii lislaam xewu fi. Sëriñ bi nee na ma noppi.
Xam la ma xam rek. Nga xam ne Yelli Sëy ba mu déggee loola, dafa ñëw fekk si ka jiite quartier ga fam taxaw ba mu fa daataa jógee la ñëw ànd ak mer moom Yelli Sëy. Daal ne ko: "Lu tax nga yàq jàkkaam ji? Moom mi ngi nii xëtalut kenn, ku bëgg a jàll mën a jàll. Lu tax ngay buddi bantam yi? Danaa ko fi delloosi wala nga delloosi ko." Sëriñ bi nee na ma toog di leen déglu, ñu nekk ca seen xuloo boobee tàkkusaan ba timis. Nee na foofa laa bindee xasida ga ma tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Tama tàmbalee woon ko ci raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Nee na ba may bind xasida ga ba yegsi ci lahuktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba, qiila lahu stujiba laka. Nee na ba mu bindee loolu ne sunu borom xamal ne nangul nañ la sag ñaan. Lii ngay ñaan muy jumaa ju yaatu danga ko am, te loola itam nangu na ci ak dundam, te mooy jumaay Njaareem ji nga xamante ni Yelli Sëy moomu ñëw na moom ma ko doon xulool ba wisite ko ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob. Ba mu delsee sëriñ bi ne ko: "Ana noo gisee sama jumaa ji ak sama jàkka ji ak sama ñeent bant ya ma sampoon te waaja dindi ko te nga may xulool, jumaa ji ak jàkka ji nu mu def ak jooja?" Yelli Sëy na ko: "Jii dey wala jooja matut waañ ji sax." Mooy jii daal rafetaay bi ak taara bi yegg na fu kawe ga. Kon loola julli jaraloon na ko ba mu nekkee ca xat-xat yooyee. Waaye musta deñ itam di ñaan boroomam mu may ko mbooloo moo xamante nii duñ bàyyi ginnaaw julli. Waxtu wu nekk dañuy saxal julli yi juróom. Wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dëban yaa muin. Looloo taxoon mu digle ñu tabax jumaay Tuubaa ji. Njabootam taxaw ci bañ inauguré ko ci 7 juin 1963. Waaye itam fonkoon julli itam moo taxoon mu julli ci biir géej ga. Loolu dama fi taxaw ab diggante. Sëriñ bi fonk julli moo taxoon mu julli ca kaw géej ga. Loola nag firnde lañ ci am. Ndax sunu maam al imaam Sëriñ Moodu Xari Faa Ñang Buso nekkoon ilimaani Gede moo ko nettali, te bi mu fi jógee yàggut. Moo ko nettali te nee na sëriñ bi moo ko nettali. Xam nga loolu gàtt na. Nee na bi mu nekkee ci gaal gi moom sëriñ bi dafa am ku doon xelal tubaab yi ne leen: "Kii ma gis day," te jublu ci Sëriñ Tuubaa, "su ngeen bëggee am ci moom aw yoon ba lu ngeen bëgg ci moom man koo def te du ngeen ci am benn jafe-jafe, da ngeen di fexe ba waxtu julli raw ko. Ne su ngeen ko defee rek, li ngeen soxla ci moom da ngeen ko am ci lu yomb." Tubaab yi ne waa joojee am nañ ci jaaxle nag ci jëmu ji, ndax tëj nañ ko ci barab bu xat ngir gàllankoor ko, ngir bëgg bu julli jotee du mën a génn julli ji. Loolu def nañ ko de, waaye seetlu nañ nag ne fuñ ko tëj lum xat-xat, bu waxtu julleem wii jotee dañuy gis jekk-jekk gis mu ne mëll ci biti, te ñun duñ ko tijji. Kon nag am nañ ci moom jaaxle. Ah, waaja ne leen ci kaw nag loolu ñu dégg ci ne tubaab yi seen jëflanteeg sëriñ bi daanañ ci diisoog ñoo xamante nii buñ dut ay yéefar itam, buñ dee ay yéefar amoon nañ xam-xamu diine yi lislaam. Buñ nekkoon mënoon nañoo nekk itam ay jullit yoo xamante nii dañoo jaay seen ngor, jaay seen diine. Ndax kii li muy bëgg a wax tubaab yi, ku ko dégg xam ne am na xam-xamu diine. Dana leen: "Li ngeen bëgg day ci waaju mel nii, ci pexe ngeen koy mën a amee. Munta ñàkk ngeen tëral pexe. Pexe ma nag, kaay leen ma rëddal leen ko. Da ngeen di fexe ba waxtu julli raw ko. Te waxtu julli ci jullit yi ñaari waxtu la: al waxtul muxtaar ak al waxtul daroori." Kon kooku ku nekk xam ne am na xam-xamu diine. Ne leen itam waxtul muxtaar moo gën a gàtt, waaye seet leen waxtu muxtaar ba nga xam ne moo gën a xat, jël leen waxtu tàkkusaan.
Jël leen waxtu tàkkusaan, ndaxte waxtu muxtaar dafa xat. Bu ngeen jëlee waxtu woowu, ngeen fexe ba fi mu nekk ngeen fob ak jigéen teg fa, dana jóg di jàpp. Xam naa ne dana jàpp, ndaxte waxtu nekk da koy jàppal. Bu jógee di jàpp, ngeen fexe bu jàppee ba noppi, ngeen fexe jigéen joojee jonjoog moom, dana fa nekk di baamtu njàpp moomee ba waxtu muxtaar wi raw ko, te boobaa lu ngeen bëggati ci moom da ngeen ko am. Kon kooku ku nekk xam ne am na xam-xamu diine. Gaaña topp pexe mooma. Sëriñ bi nee na bi waxtu tusbaar jotee, ma jàpp julli na ma ko daan defee, kenn defuma dara, kenn yàqaluma sama julli. Ndekete daa am lu ñuy nekk mooy waxtul muxtaar li salaat lansr. Nee na ba waxtu tàkkusaan wa jotee nag, ma jóg di jàpp. Fu ma jàppee, jigéen joojee ñëw laal ma, may baamtu jàpp ma ba waxtu muxtaar wi xat nar a jàll. Nee na ma sàkku ci sama boroom ci ma sànni der bi ci géej gi dem julli ji. Nee na nag ba ma yeggee foofa nag, ba ma jàppee, ma njëkkanteeg jigéen joojee, jàpp jàpp mu gaaw, ba mu daataa yegg si, ma këf sama der sànne ko ci géej gi ca peelu ja julli. Kon nag waaye nañ xool lam ca teg nag, lam ca teg. Sëriñ Modou Khary nee na Sëriñ Tuubaa ne ko: qaala lil jildati laa tasbiqki safinatu fa kaanat tajri mislaha. Nee na sëriñ bi dane dafa digal der bi ne ko: gaal gi bu mu la raw yow der bi, vitesse bu mu daw na nga koy daw. Der ba lang ak gaal ga di daw na muy dawee. Nee na sëriñ bi ne ko, wax sëñ Modou Khary ne ko: su ma defutoon noonu day waxtu woo dana ma raw, te boobaa lañ bëggoon ci man danañ ko am. Waaye mu tegalaat ko ca itam lu gën a yéeme, ne ko kat xanaa xamoo ne day kero ba ma génnee ca sama kër ga ca Mbàkke Bari jëm si ci tukki bii, ba bis boobu may sànni der ba ca kaw géej ga ngir julli, moo ne defuma fii loo xamante ni lislaam dana sàkku ci man may yeesalam jàpp. Kon lu taxoon muy jàpp? Nee na waaye damaa jàppe julli muy ak gan goo julli gu ñëw dama ko jàppe gan gu yees, te gan nag dama koy terale yàpp wata boor wu yees, waaye duma ko jox yàpp wu màggat. Mooy dama koy julli gu nekk daa koy jàppal njàpp mu yees. Kon kooku fa ko julli yeggoon sori na. Waaye mu tegaat ca loo xamante ni itam mu wax sëñ Modou Khary ne ko bi mu nekkee ci tukki bi moom sëriñ bi, ak nattu yi li muy bari bari ak li muy tar-tar, benn natt boobu muy liñ ko bëggoon a gàllankoor ci waxtul muxtaar wi, mu sàkku boromam ci boromam sànni der bi ci géej gi. Nee na boobu rekk la masa sàkku ci boromam ci mu jàppale ko ci anam googu, ci mu sànni der bi ci kaw géej gi. Waaye yi ci des yépp daf daan bàyyi ni natt bi dikkee ci moom dawee ci moom ba jeex tàkk. Kon nag loolu boo gisee ma koy nettali mooy xamle fam tegoon julli. Ndaxte bu doon saamaas gi dañ naan am nañ gànt rek, am nañ gàllankoor, bëgg na maa julli, mënumaa julli, kon julli wàcc na ma. Waaye ñu xamee cam ngoram nga ca la nga xam ne alkum lay di moom la ko seere leen bañ ko yóbboo, mu ne law saa adamal xuruji lama qadaru ala ixraajihi min diyaarihi. Alkum lay di borom gis gis la woon ci naari gànnaar yi, nee na woon kii ñu yóbbu day dañoo yaakaar ne dañ koo forcé yóbbu. Maa ngi leen di xamal ne su ko neexutoon du génn këram yii, dafa bëgg a dem dem. Loolu nag bi mu ne der bi bu la gaal gi raw, su ne ko woon dëppal yow der bi itam wuti waaxab Ndakaaru mu ñibbi de. Tubaab ya fay tose naan ma ngay dem, ma ngay dem donc. Waaye nag ngoram ak contrat bi mu signé digganteem ak boromam moo tax mu dellusiwaat, waaye su ko neexoon ñibbisi. Kon loolu dafay tegtale ni mu fonke woon julli, te bu waxtu julli masaan jot itam daawut may kenn muy jëf jenn jëf ju dul julli ba waxtu wa weesu. Ku xamul loolu sax su fa defee lu dul noona ngir réere aadaam jooju, bu dikkee danaan ana fu mu toll woon ba waxtu wa jotee ca rabat ma wala sàkket ma, ñu wan ko ko mu teqar ñi waat loola, ne ko demal julli ji. Bu julli jee ba ñëw mu ne ko rabataat ko wala sàkketaat ko. Daana wax ñi ko ay taalibeem yi itam ne leen ku julli dox sa digganteeg soxlay àdduna, Yàlla dana la jariñ ci julli googee, jariñ la ca soxlay àdduna ya.
Waaye ku soxlay àdduna yi dox sa digganteeg julli nag, doo jariñu ca soxlay àdduna ya, doo jariñu itam ca julli googee.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Waxtu wi pour ñu gën a sàmmonteeg moom, wane nga ni mu jëmmale wàllu jaamu Yàlla, joxe ci julli, joxe ci taqoog laab, joxe ci fonk yére yu set su koy julli, ak fonk jumaa, ba eggoon ci teg ay bant foo xamante ne sax mbooloo mu ko jullee ndool amu fi, muy ca géej ga ak ni mu jullee ci géej géej yooyu yëpp. Waaye ci wàllu jëflante diggante doomu aadama yi, ndax am mën nga ñu cee indil ay misaal yuy wane ni doon na ci jëmmal dund diineem?
Waaw, moom day ci jaamu Yàlla googu daa la cee tuddal julli rek. Waaye boo ko gëstu woon ci koor itam noonu la ko fonke woon. Boo ko gëstu woon ci aji Màkka gi mu bëggoon itam noonu la ko fonke woon. Ba ak njabootam taxawal ko ci ginnaawam. Soo ko jëfle woon te itam ci mbooleem lu ñuy tudde ak jaamu Yàlla itam, da nga fekk ne noonu la ca yeggoon, noonu la ko fonke woon, noonu la ca tare woon itam. Kon nag ci jëflante yi ñu tëb loolu lépp kon te ñëw ci jëflante yi. Jëflante yi itam lépp loo xamante ni dañ ko daan jëflante, muy jaay ak jënd, muy fas ab sëy, muy naka noonu taxawal alxududu sar'iya, yépp loo xamante ni mën na koo jëfal boppam, daf ko daan jëfal boppam. Lépp loo xamante ni itam dafa xew ci ak njabootam itam, daf daan digle ñu jaarale loolee ci kawam. Masalan ku ñu war a dóor yar yoon, kooku daana digle ñu dóor ko yar yoon. Ba léegi sax ci yenn penc yi nga xamante ni ci ay pencam la, ña ngi fay doxal lu mel noonu. Kon ñu xam ne kon noonu mu tënkoon ci ak jaamu Yàlla, bañ andil la ci misaal yooyu itam, noonu la tënkoo woon ci wàllu muamalaat, waaye itam noonu la ko daan digale ay taalibeem. Xëy na mooy ñaareelu tomb bi insha allahu taala.
Mën nga, waaw, léegi xam nga bu dee jaamu Yàlla sax mën nañoo wax ni nit ki ak boroomam, waaye société bi amal njariñ askan wi, fexe ba ñuy dund seen diine, lu leen gën a lu leen di gàllankoor du am. Yooyu it taxaw na ci taxawaay bu am solo. Tukki bii rek benn la ci, ndax bu demutoon boo wutut maara day taali sunu diine nii mu yaatoo fii ci réew mi ak niñ ko sañ a dundee, mën naa am du ne amee. Kon ci wàllu jëflante bi mën naa gën a yaatu. Léegi njaboot gi naka la ko lañ ci doon toqantale? Waxuma njabootu boppam gi mu jur nii rek bu deret, waaye ñi toppoon ci ginnaawam.
Waaw, jërëjëf. Ndax bi muy waaj a dem ci géej gi, bind na ab dénkaane. Dénkaane bu gudd a gudd la, waaye dañ ci tibbi la ma waxoon ne: yéen samaw nit, na ngeen ragal Yàlla te topp ko ci lim leen di digal, te bu leen wuute ak i ndigalam, na ngeen di moytandiku ay tereem. Fu leen Yàlla digalee na leen fa fekk ngeen nekk fa, fu mu leen tere itam bu mu leen fa séen. Waaye na ngeen di jàngal seen ak njaboot seen wartee fi diine, na ngeen di jàngal seeni soxna. Képp ko aju ci yéen na ngeen koy jàngal faratay jëmmam. Bu ngeen ko defut, ëllëg bis penc yawmal qiyaama sunu borom dana leen ko laaj. Loola benn la ci dénkaane ya loo xamante ni rod na ca dénkaane bi mu defoon njëkk muy ñëw ci dem ci géej gi. Dénkoon na itam képp ko aju ci moom ci ay way ne leen: wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mustabih. Nee na dénk naa leen yéen ñi aju ci man ci lu nëbb ak lu feeñ, ngeen bàyyi lu araam ak luñ sib ak lépp loo xamante ni tam sax dafa lënte, xamu leen dafa araam wala dañ koo sib, na ngeen ko bàyyi. Man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa. Nee na ko Yàlla baaxee nga ràññee lu araam ak lu ñu sib ak lu lënte, nee na nanga ko bàyyi ca saasa. Koo xam ne réere na ko nag, na seeti ku ko xam mu ànd ak moom tey roy ci moom. Naka noonu itam noonu la leen dénkoon ci ñuy tënku ci sariya al mutahhara, ànd ak la jàppandi min al xaqiqati al munawwara. Moo taxoon mu ne woon: amara kaatibu hadihi al xuruf jamia atbaa'ihi bi muraaati ma katabahu huna. Ki bind araf yi mi ngi digal mbooleem taalibeem yi Ñu sàmmonteeg li muy bëgg a bind fii. Fa inimtasalu falahum, suñ toppee ndigal ba def ko, loola kon moo leen arrangé, mooy seen njëriñ. Wa illa fa alayhim, suñ ko deful nag lu leen ca fekk ñoo ko teg seen bopp. Mu jiital ca dénkaane ba ne: yaa ma'sara atbaa'i istami'u waqbalu minni hada laa tuxaalifu sariata almutahara maa ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara. Yéen ñi ma topp, déglu leen ma te nangu lii ma leen di bëgg a wax. Bu leen di wuuteeg sariya al mutahara, boole leen ko ak lépp la jàppande itam ci alxaqiqatul munawwara. Ñu ne ko asariatul mutahara mooy lan? Mu ne mooy al imaanu bi tawxid. Na ngeen am pas-pas bu mel ne bii fi sëriñ Ahmadu doon waxtaane léegi te jànge ko ci xam-xamu tawxid. Wa niyatul xayr itam, ak ngeen di yéene aw yiw ñëpp. Wal islaamu bil furuu'il fiqhiya, ngeen di jëfee seen lislaam, di julli, di woor, di natt asaka, di aji Màkka. Bi ma tayassara lakum min alxaqiqati al munawwara min qasdi wajhillah. Lépp lu ngeen def itam na ngeen ci bàyyi xel Yàlla. Moo xam lu ñu leen digal na ngeen ko def ngir jëmmi Yàlla, lu ñu leen di tere itam na ngeen ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla. Te nee na bokk na ci ndigal yi rek fi'lul waajibaat wal mandubaat, ngay def warugar ya muy farata ya ak sunna ya, wa islaahuha bil mubaaxaat. Mu ne bokk na ci itam tere yi, nit ki di waccandiku lépp lu Yàlla tere ci sariya. Te wattandiku googu itam mooy lépp lum araamal nga ba ko, lépp lum sib nga bàyyi ko. Kon nee na na ngeen jëfe ndigal loolu te yem ci sariya, ca laa leen yemloo. Waaye nag man ngeen cee boole xaqiiqa te bañ a jéggi ñaar yooyu jëm ci yeneen. Ndax seen am na lu ne lu ñëw ci seen kanam nag, loo xamante ni bu ngeen ca yeggoon da ngeen xam lii ma leen di woo jëme leen ci lan la leen di jariñ. Kon nag falaa taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Bu leen àdduna wor, bu leen seytaane wor. Istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, na ngeen di jéggul borom bi te tuub jëme ci moom. Ndax fa inna amaamakum zawajira yambaxi tanbihu alayha wa tanabbuhu laha. Am na luy ñëw ci seen kanam loo xamante nii kat ay jàjje la yoo xamante nii war ngeen koo bàyyi xel. Wallahu ala ma naqulu wakil. Feneen fa ñu laaj ko luy sariatu mutahara, mu ne mooy li nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci téere yi jóge woon ci asamaan. Ñu ne ko luy alxaqiqatu munawwara gi nga bëgg ñu tënku ca, mu ne mooy ma sabata fi lawxil mahfuz sawa nazala bihi alkitaabu aw lam yanzil bihi. La nga xam ne ma nga ca àllooy mahfuz, moo xam wàcc na ci ab téere wala wàccut. Waaye na ngeen xam ne nag li leen seen borom digal yéen taalibe yi, ab yonentam digal leen ko, ma digal leen ko, mooy at tamassuku bi zahiri sariya wa hiya sunnatul gharra. Mooy ngeen jàpp ci zahiru sariya te mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa man imtasala minkum falahu wa man lam yamtasil fa alayhi. Ku jëfe ndigal lii jëriñ boppam, bu njëriñ la dikkee du ko séq kenn, waaye ku ko defu tam lu ko ci fekk mooma. Loolu nag ab tëkkoo la. Mu jox waan beneen dénkaane boo xamante ni itam nag lu am am solo la suñ jamono ji, sëriñ Seex. Lii muy bëgg a wax ab dénkaane la boo xam ne sëriñ bi da ko defoon ca jamonoom, waaye jamonoom itam yegsi. Dane woon: ayyuhal ixwaanu usikum bi an tataaddabu maa abnaai l axira bil ilmi wal amal. Maa ngi leen di dénk ngeen di wane ay teggin seen digganteeg doomi soxna yi, loolu laa koy tudde man. Waaye doomi soxna yi nga xamante nii nag yama ko jàppe man mooy doomi soxna yi nga xamante nii jàng nañ sariya te nanguwuñ tasawuf, nanguwuñ baatin, nanguwuñ alxaqiqa. Ñeeneen ñooñee bu ngeen di jëflanteeg ñoom, na ngeen di jëflanteeg ñoom bil ilmi wal amal, ci xam-xamu diine bu wér bu zahir ak jëfi diine ju wér ju zahir. Ndax fa innahum laa yarawna illa hadayni. Nee na doomi soxna yi nga xamante ni jàng nañ diine de, waaye sariya zahiru sariya lañ jàng, Ñooñee ñaar yooyu dong lañ nangu, mooy xam-xamu diine ak jëfe ko, te bañ leen a wax loo xamante ni dafa aju ci baatin. Ba tax na képp kuñ gis ngay farlu ci xam-xamu zahir, doonte ni da ngaa sàggan ci sab xol itam, ñu boole leen ci sa aw nitam, ñu boole la ci seenu nit. Waaye képp koo xam ne itam gis nañ mu mel ne da ngaa sàggane xam-xam boobu zahir, donte ne farlu nga ci sa xol laabal ko itam, ñu jàppale ko sàggan. Kon nag nu ngeen di def ak ñooñu? Mu ne kon ñooñu na ngeen leen di laabiire, mooy ngeen leen di woon zahir siñ xam te bañ leen woon baatin. Loolu nag la ma ciy dégge mooy jamono jii kuy jëflanteeg nit ñi nga xamante nii doomi soxna lañ, jàng nañ diine, waaye nanguwuñ tasawuf, nanguwuñ xaqiiqa, ñooñee boo dee nettali ay jaloore ak i karaamaat ak i kiimaan, jërul te jëmale ci ñoom. Lañ bokk te penc mépp bokk ko, te mooy zahiru sariya, bu ñuy wax ak ñoom nañu wax ak ñoom loole ca penc ma. Suñ dikkee nag ci li nga xamante ni ñoo ko moom, lu yokk suñ pas-pas, suñ digganteeg sëriñ bi ak suñ digganteeg suñuy kilifa nag, ñu waxtaane ko ci suñ biiram néeg ak suñu ëttab bopp. Ndax nee na suñ defut lu mel noonu kat, ñooñee mën nañ leen a wax loo xamante ni seen xol dana ci am lu muy jiix jeexa, wala ñu ñàkk koo gëm, te buñ ko weddee alkane mën leen caa fekk, te boobaa ñun ñoo leen ca dimbule. Kon nañuy won ñi nga xamante ni gëmuñ lu dul zahiru sariya, nañ leen di won sariya bu wér cëng, te bañ leen a won loo xamante nii kat mën nañ cee ñaaw njortu ci kilifa gu baax goo xamante ni sunu borom moo ko wóolu ba def ko, ba fab ko muy barab bu muy teg ay secret. Te loolu ku ko xamut ba wax ci moom loo wërta wax, wala nga jëf ci moom loo wërta jëf, al ko mën na la caa fekk, te ñàkk xam moo la ko yóbbee. Kon ku xamul nag dañ koy muñal te di ko laabire, ndax nee na ci ngeen di mën a tàppe xol yi way gëm yu góor yi ak yu jigéen yi. Te loolu itam bokk na ci ad diinu nasiha, te mooy diine laabire. Mu ne ku ne ko nag
Bala nga, waaw, bismillah, jàll.
Ku ne ko nag, waaw, nan lañ leen di wone loo xamante ni zahir la te am leneen lu ñuy jàpp ci biir? Loolu kat dafa xaw a nuroog njistal. Mu ne déedéet, bokkut ak njistal. Loolee nga leen di won, da nga ciy jublu laabiire leen ngir bañ ñu contre lu ñu wërta contre. Loola tax ak bëgg a tàppe xoli jullit yi ngir ñu ànd, ngir booloo jullit yi ak booloo xeet wi nekk benn. Te loolu nga ca yéene nag lu baax la, luy boole jullit yi loolu lu baax la. Kon loolu lañ ca jublu, waaye du njistal. Njistal mooy nga bañ caa jublu Yàlla. Te lii yow mi ko yéene di leen won nañ xam, da nga bëgg ñu bañ a contre ku ñu wërta contre ba cay alko. Te boobaa ad diinu nasiha joojee da nga cay génn boo ca jubloo Yàlla daal. Loola taxoon ñu daan wax sellal, te sellal waxtu wu nekk dañ koo soxla.
Muy lu ama ama solo, muy dénkaane boobu am na solo lool. Xam naa li ñu desee ci waxtu bariwul, waaye danañ ci taxaw tuuti rek benn minute. Mooy ni da ngaa wax ni dafa sëriñ bi dafa wax ni ñi nga xam ne jubluwuñ xam-xamu tasawuf ak yu mel noonu, nañuy wax ak ñoom ci xam-xam ak liñ xam ci charia, ci li feeñ nii. Muy lu ama am solo. Waaye loolu tamit mënees na cee déggee ni kon dafa mel ne borom xam-xam yi ñoo war a wax, ndax bu nee dee leen wax ak ñoom ci xam-xam, kon ku amul xam-xam daa war a noppi. Kon ndax kon du ci pénc mi li ko jaxase fu mu nekk nii mooy daa am ñuy wax te waruñoo wax, ak ñu war a wax ba noppi waxuñ?
Ala kulli xaalin, loole maam ñu nettali ne maam Xaadima Jaxate Kala moo ko waxoon. Ci naxwu la ko waxoon sax, waaye mën nañ ko def istisaat fii. Dane woon ku newut na bul ne nga, mooy ku jàngut naxwu bul jéem a ubbi saw làmmiñ di jéem a wax, ndax ci tooxi doona ngay dëkk ci làkku arab. Waaye itam xam-xam, ku am xam-xam moo ca mën a wax, ku amul xam-xam al toppe lay doon, dafa war di dégloo. Waaye nag buñ fi bëggee jëlee lu mel noonu nag, mënuñoo ñàkk wut pexe nag. Buñ fi bëggee jëlee ku jóg wax, buñ ko fi bëggee jëlee, mënuñoo ñàkk wut am pexe. Pexe mooy lan? Nañ sàkk boroomi xam-xam yoo xamante nii dañ leen di dooleel, jox leen jumtukaay yi xarala yiñ mën a jotlee seen message. Fu ñu déggati ku wax loo xamante ni tegewut ci aw yoon, ñu delloo si la, xamal ne lii yoon bil xikmati wal mawizati al xasana.
Duñ dóor, duñ saaga, duñ xuloo. Waaye ala kulli xaalin, àdduna lu baax ak lu bon ñoo fi làng di dem. Mosu fee jóge itam, ndax bi fi yonent bi nekkee, Iblis ak i mbokkam ñi ngi fi te duñ fi jóge itam ilaa yawmi diin. Ndax seytaane moo ko ñaanoon borom ne ko bàyyi ma fi may yàq ba keroog bis penc, mu ne ko bàyyi naa la fi. Kon lu bon du fi jóge, waaye lu baax itam du fi jóge. Kon ñi nit ñi yoree lu baax itam, nañuy tasaare seen lu baax mu làng ak lu bon loolee. Xëy na du ñàkk ku Yàlla baaxee mu xam ne lii lu baax tënku ca, lii lu bon mu bàyyi ko. Te ñu koy def nag ci ñàkk a yàkkamti, ndax ñi nga xamante ni ñooy tasaare ak mbon ci àdduna, bañ koy tasaare yàkkamti wuñ. Kon yàqute goo xamante ni damay wax ne fa fasaadun umruhu qarnun min az-zaman yaxtaaju ila islaahin umruhu qarnun min az-zaman. Yàqute goo xam ne daw na ci kaw suuf lu tolloog 100 at, boo ko fa bëggee jalee da nga dawaat lu tolloog 100 at ngir jagal ko. Waaye boo bëggee ne tey laa koy ji, tey mu sax tey, du yombe noonu. Kon nag doonu ne ku jóg war a wax, waaye ña war a wax nañuy wax te di ko teg ci xam-xam ak i teggin, wa bil xikmati wal mawizati al xasana. Bu nekkee mbooloo itam moo gën, bu leen ko kilifa yi sante itam moo gën.
Jërëjëf, leer na. Lii de moom yeneen jotaay la laaj, ndax dafa yaatu, dafa xóot, dafay laaj ràññee kiy wax kan la, kan lay waxal. Loolu lu ci am solo la. Waaye kiy déglu tamit moom kan lay déglu, kan la, ban wàccuwaay la am ci askan wi, ndax ay waxam day engagé askan wépp wala déet. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni yeneen jotaay la laaj. Waxtu bi daf mel na jeex na, imaam, kàddu gu mujj. Waaw. Léegi waaye ci biir ndigal yooyu ak womat gi, yan nga ci am loo ci dolli?
Waaw, moom day dafa mel ne suñ dégloo sëriñ bi ba léegi mësta jóg ci itam dañu teg ci aw yoon, ndax bam ñu tënkee ci sunna ci lañu teg ci aw yoon. Yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakumu bima bihi xayrul wara jaakumu. Na ngeen di jaamu borom bi te teg ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax nee na kooku de ku ko doyloo yegg, waaye ku ko fi ne ñukk itam doo yegg. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunnaam, ku ko doyloo yegg fa nga bëggoon a yegg ci mbaax, waaye ku ko fi ne ñukk itam doo yegg. Huwa allazi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man gani anhu fasal. Moo taxoon mu teg ci ne na ngeen di farlu ci topp Yàlla, ci jëf lu baax te teg ko ci xam-xam, ndax Yàlla ma tax ngeen di jëf am na ci ay xéewal yoo xamante ni loo xamante ni du jeex, te kam ko dencal mooy kuy jaamu Yàlla teg ko ci xam-xam. Kon lu mel noonu ca la jaar, waaye itam mu tënkoon ay taalibeem ci ne na ngeen di topp ngiram imaamu Malik, ndax ginnaaw ci sunna sariya la ñuy wax, dañoo tànnal ñuy topp ngiram imaamu Malik. Noppal ñu itam ne bu ngeen gisee may def loo xamante ni fekku leen ko ci ngiram imaamu Malik, yéen digal naa leen ngeen topp ngiram imaamu Malik, ndaxte innaha sariatun mutahhara. Ndax am na yu may def yoo xamante ni samay jagle bopp la, bu leen ma ca roy. Kon na ngeen topp imaamu Malik. Kon li nga xamante ni moom lay tënkee te mën na 10 mbir ci tënk ci diggante Serigne Touba ak sariya, la ca jiitu mooy anna sayx al xadima radiyallahu anhu kaana mutadayinan jiddan wa mutamassikan bi sariati al islamiya, falam yaktafi bin nadariyat bal tabaqaha fi xayaatihi bi ibadatiha wa muamalatiha. La ca jiitu mooy Serigne Touba moom wàcc na, jàppoon na diine ji, jàpp sariya bi, yemul ci théorie waaye daf koo jëf ñépp gis. Bu ñaareel ba mooy ginnaaw ba mu ko jëfee mooy ca dafa digal képp ku aju ci moom mu topp zahiru sariya al mutahara, boole ko xaqiqatu munawwara te bañ koo jéggi. Loolu itam digal la. Ñetteel ba dafa taalif ay téere ngir jàngale sariya al islamiya, bind ay dénkaane ngir jubbanti nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim. Ñeenteel ba dafa digal képp ku aju ci moom mu jàng xam-xamu diine, jàngal ko ak njabootam, jàngal koy soxnaam, Jàngal ko képp ko aju ci moom. Bu ñu ko defut, ëllëg bis penc Yàlla dana ko laaj, danañu ko laaj. Juróomeel ba, daf ñoo jubbanti ñun ñëpp ci ñu tënku ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba tax mu ne woon: ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaasiun. Nee na ñëpp, ñëpp, kenn laa ci bàyyiwut, ñëpp laa orienté jëmaleen ci alquran ak sunna. Juróom benneel ba mooy képp kuñ gis muy wuuteeg sariya te na ci sëriñ bi la aju, na ko wóor ne moom moomee ak lam fa indi doxandéem la ci yoonu sëriñ bi. Lii moom nay leer te bokkul ci ay principe am. Ko ku nekk ab doxandéem nag ci mbir andi fa luñ xamutoon tam, moo xam nga tey ko wala nga teg ko ci njuumte, yow la ñu war laaj la ngay def foo ko jëlee. Waaye duñ ko laaj sax sëriñ bi nga xamante ni lim defoon lépp lu leer la te ci sariya bu leer la ko teg. Te bari na nag lu ñuy gis ay wàcc yoon yoo xamante ni mi ngi xew te ña koy def bëgg na ci sëriñ bi lañ àndal, nañ leen wóor ne loola seen yëfi bopp la. Juróom-ñaareel ba mooy jot na sëkk nag ñu dellusiwaat ci njàngaleem ma nga xamante ni lii ñuy gis ci jamono ci ay xalaat yuy mabbu yoonu nit ñu baax ñi, loolu lépp moo ko njëkkoon a souligner. Waaye jamono jàpp na nit ñi ba daanaka loola sax nafaraat ko ak di ko leeral nit ñi, am na ñoo xamante ni defatuñ ko, am na ñoo xam ne ñemeetuñ ko. Kon lu mel noonu itam war nañoo delluwaat ci njàngaleem mi te xam ne ba mu koy bind ak di ko dund bëggoon ñu jaar ci la ngir jële fii li nga xam ne mooy ay xalaat yu jóge ci biir yoon wi sax te dëkkul xalaat yu baax ak yi jóge ca bitti. Loolu lépp amoon na ci saafara te bindoon na ko, loole nañ ca dellu. Juróom-ñetteel ba mooy jot na kon ñu taalif ay téere, wut itam ay mbind yu ñuy tasaare ci mbooleem làkk yi te tasaare ko ci àdduna si, li bayaani ma kaana yad'u nnaasa ilayhi min alsaadati dunyawiya wal uxrawiya, ngir leeral nit ñi lan la sëriñ bi daan woote te lam daan woote weesuwut lu jëme nit ñi seenu texe ci àdduna ak àllaaxira. Juróom-ñeenteel ba, ala suyuuxi wa atbaa'ihim an yataallamu diinahum wa an yutabiquhu fi amalihim wa an yansuru alxayra fi nnaasi ajmain. Ñi nga xamante ni ay kilifay diine lañ ak ñi leen topp ak seen njaboot, ñëpp war nañoo maasewaat nag nafaraat seen diine, di ko jëfe ba noppi fas yéene aw yu di gën a tasaaroo ci biir société bi ak biir jullit ñi. Fukkeel ba tax xam ne mooy mujj nag ci waxtaan wi mooy ala muaaridi turuqi suufiya fi Sénégal wa man waalaahum an yaarifu anna al araba laysu bi shay'in wala ala shay'in qabla al islam, wa anna al araba laysu zuamaana fi ddin bal hum surakauna fii. Ñi nga xam ne maa ngi sàkku ci ñuy jubluwut tarixa yi tey ay sénégalais di ay jullit te nekk Sénégal ak ñi nekk ci tarixa yi te jublu te bokk ak ñoom jubluwaay, nañ xam nag ne al arabu laysu bi shay'in wala ala shay'in qabla al islam. Arab yañ topp avant l'islam di ñëw nekkuñ woon ci dara, doonuñu woon dara, nekkuñ woon ci dara njëkk lislaam. Kon bu ñu amee teraanga ñu leen tudd, lislaam a tax. Suñ nee fa ñukk lislaam jotewuñu ñoom lenn. Wa anna al araba laysu zuama ana fi diin, lii sama waxi bopp la. Arab yi duñu suñuy kilifa ci diine, waaye lenn ca ñoom dañoo bokk ak ñoom ñun diine ji. Bu nekkul suñuy kilifa ci diine ji nag, am nañ suñu kilifay bopp te jëf nañ ci lislaam nag loo xamante ni man gisaguma ko ci jëf, ndax lislaam yàgg na min ladun aadam alayhi salaam ila sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye fu mu fi jaar nag ñooña sóob nañ ko seen sóoba bopp, sóob nañ ko seen sóoba bopp. Mooy am na lu ñu duggee ca marché ba yóbbaale ko ca. Kon loola itam nag nañ xam ne bu ñu yegsee Sénégal nag, sun maam yi ak sun mag ñi liggéey nañ ci liggéey bu rëy. Loola la sëriñ bi doon junj bu yàgg ci ne bul yaakaar ne lu baax nit ku weex moo ko yor wala nit ku bula wala nit ku xonq. Nee na sa der bu ñuul bii du tegtale ne danga sam xel dafa dese wala amook dégg. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Fallou Bousso ci tomb bi, waxtaan wi yaatu na lool, macha Allah. Xam naa li nga ko waajale woon sax waxtu wi mayewu ko, Waaye nag teewut leer na. Mu nekkoon kon ñaareelu jotaay bi tey ci suba gi. Jotaay bu njëkk bi, Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Daaru Muxti moo ko doon def ci wàllu pas-pas, wàllu tawxiid. Gis nañ lim ci leeral ci taxawaay bi ci sëriñ bi am ci wàllu bind, ci wàllu jàngale, ci wàllu dundal ko, jëmmal ko. Wane ne tamit solo san la am, ndax wane ne ni jëf du baax ci biir lislaam lu dul charte ya daje ca bokk na ca mooy ngëm gu sell moo koy lal. Nga ñëw ñu xam ni tamit pas-pas bu nekk jëf moo cay topp. Jëf ci biir lislaam munta nekk ci lu dul mu tënku ci charia al islamiyya. Nga leeralal ñu ko sëriñ bi naka la ko jëmmale, def ci ay taalif, dund ko ci wàllu jaamu Yàlla yi nga xamante ni diggante nit ki ak boroomam la soxal, ak ci wàllu jëflante du biir diggante doomu aadama yi ci biir pénc mi. Nga wax ci ndénkaane yu ama am solo yoo xamante ni sëriñ bi def na ko jëmale ko ci njaboot gi. Yooyu di yu ama am solo. Xam naa xataayu waxtu wi moo tax rek ñu jàppoo ko foofu, waaye lii moo nekkoon xaaj bu njëkk bi ci jotaay yi ñuy amal tey ci bis bi nga xamante ni ci la sëriñ bi dellu si woonaat ci réew mi, dëppoo woon ak 11 fan ci weeru novembre 1902. Sëriñ Abdou Samad Mbacke di ko dundal ngir ñu am ci jotaayu fàttaliku dundu sëriñ bi, ay jëfam ak ci yan bind lañ ci mën a jëlee ba jafe-jafe yi nga xam ne askan wi mi ngi koy romb jamono yi ñu toll, bu jeexut tamit mën a wàññeeku. Kon loolu moo nekk xaaj bu njëkk bi. Xam naa dañuy yëkkati jotaay bi ba xaaju ñaareel bi. Sëriñ bi nee na ñëpp mën nañoo egg ci biir ndax ñu xeewloo foofa ba waxtu xaaju ñaareel bi jot. Ñoo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.